Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waa wér gi yaram, ñu ngi nuyu ñëpp. Lii de ay tegtal la yoo xam ne yu anaka boo noonu ci wàllu paj yu baax te ñu koy jëfandikoo te mu jege ñu lool, muy limtu yu bari yu baax ci yu bare bari. Ñi nga xam ne dañuy am gastrique acide yooyu nga xam léegi day bari ci seen biir, da leen indil dënn buy lakk buy tàng, dañuy jëfandikoo concombre. Baax na ci trop. Boo xam ne da am concombre, mu fajar ko noonu, boole ko lu muy lekk, di ko lekk, baax na ci lool. Koy jëfandikoo, suñu borom mën na koy saafara, ndax concombre bari na lu bare bari lu muy saafara ci wàllu biir googu. Gis nga ñi nga xam ne ba tey seen tension da dul normal, léegi dañ leen digal surtout bi yéeg nañ jëfandikoo banaana, surtout banaana, ndax banaana am na potassium boo xam ne bu baax lool, te bokk na ci yi nga xam ne day dimbale nit ki ci mu boo ko manqué rek nga gis tension commencé di yéeg. Kon ñi seen tension di yéeg it, su fekkee amuñ suukar, voilà, nañ di jëfandikoo léegi banaana, baax na ci ñoom trop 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 ci wàllu tension boobu. Gis nga ñi nga xam ne ba tey seen biir day yomba daw, toll seen biir day daw, nañuy defar café rek, def ci tuuti, toqal ci tuuti limon, naan ko, baax na lool. Moom itam ñu nga xam ne tey biir buy daw da leen di yab, café gi ñuy naan buñ ci toqalee tuuti, wala sax lu mel ne ki grippe bi da leen di yeb lool, ñàkk tayal loolu da leen dal léegoo-léeg, nañ di defar café rek, toqal ci tuuti limon, naan ko. Loolu moom koo ci def te tayal ak tayal léegi mën naa taqale ko yow nga am jàmm. Ñii seere it noonu, gis nga bu fekkee nit ki day seere, nay def njaram soow. Su fekkee léegi amul sukar, moom dama njaram soow, waxuma ne mu dem sukar ko ba mu jéggi dayo di ko jëfandikoo. Loolu moom it baax na trop. Képp koo xam ne da ngay yëg ak seere, seere da la yeb, da def soow njar soow di ko naan, wala sax sa yaram bi tàng, te toujours sa yaram wi tàng moom duñu ànd, na yaram wi tàng rek, kooku moom itam surtout lu nga xam ne ci seere boobu lay jógee, nay def njaram soow di ko jëfandikoo. Loolu mën na koy dimbale ci lu bare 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 bare. Gis nga ñi nga xam ne seen cholestérol day yéeg, moom it baax na lool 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 ñuy jëfandikoo laaj, surtout laaj suñ jëlee jël ci benn kemb rek fajar ko wan na wala ñu yéeg ko, wala ñu boole ko sax li ñuy lekk di ko jëfandikoo. Bu ko neex sax daggate ko def ko ci mburum di ko lekk, baax na trop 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 ci ñi nga xam ne dañu ragal xeetu cholestérol yooyu, buñ koy jëfandikoo baax na lool. Ba ci sax ngi gis nga bu dee cholestérol boobu, gis nga basante bii ngay gis doon nañ ko fi digal, boo ko daggatee ay daggat fajar ko yu ndaw, xoj ko léegi moom it di ko naan saa balaay tëdd ma xel ci kaas naan, baax na lool ci ñi nga xam ne léegi dañu am cholestérol léegi bu xam ne dafa yéeg. Ñi nga xam ne ba tey dañuy soj, li ma wax noonu, soj moom itam, wala sëqët wala xeeti grippe yooyu, moom itam limon baax na ci ñoom trop trop trop. Dafa mooy nuggal ndox rek, ma bañ a tàng, nuggal ndox def ci paccal ci tuuti limon di ko jëfandikoo, baax na ci trop trop. Surtout xobi limon yooyu sax moom ci wàllu soj boobu, ñooñu nga xam ne léegi dañuy dem ba seen nooyi dem, baax na ci ñoom lool moom it buñ koy jëfandikoo, suñu borom mën leen defal tawfiix ba loolu day dañ. Ñi nga xam ne tey dara su nelaw, nelaw daal saa bu ñu jàggee ci nelaw mu tëf ci cekk la ñuy def te ne duñ nelaw. Waaw, te benn xeeti coono yeeg problème yi nga xam ne moo fees ci bopp ñooñu it nañ am xobi laurier rek balaa ngay tëdd nga jël juróom-ñaari xob rek def ko sa baraada, baxal ko rek su ko xelli kaas naan, moo xam nga suukaree ko lem wala nga suukaree ko nga boole ko meew naan ko. Loolu it ñi nga xam ne tey nelaw da leen day jafe léegoo-léeg ci wàllu xeeti xel yooyu di dem wala fit yooyu di dem, loolu moom itam buñ koy jëfandikoo suñu borom mën na leen defal tawfiix ba wala si ñuy jëfandikoo xeeti doom yi nga xam ne léegi mu lay yóbbu ci lu mel noonu, te su boobaa loolu baaxul. Ñi nga xam ne ba tey dañuy yëg léegi seen naq yi di métti, wala buñ tuuree ndox mi métti wala yu mel noonu diggante naq bi ba ci suuf, ñooñu dañuy am persil. Persil baax na ci ñoom trop. Ku ci am persil di ko naan, nga xam ne ba amee takk rek nga baxal ko léegi moom itam léegi di ko naan, baax na trop trop trop. Waaw, bu koy jëfandikoo wala sax nga def ko ci benn litre, fexe ba 24 heures nga naan ko, am ci takk bu xaw a kii rek def ko ci litre ndox baxal ko, waxe nga teggi noonu si ko dëgg di ko 24 heures nga fexe ba naan ko ci.
Incha Allah ñooñu bu ñuy jëfandikoo loolu, Yàlla mën na leen defal tawfiix ba loolu yëpp day saafara. Ñi nga xam ne te ba tey li mu wax noonu, dañuy xaw a am jànnaxe tuuti wala ñuy fàtte, fàtte danaa yomb, nañu jël raisin, baax na lool lool lool. Ñoom itam bu ñu amee raisin léegi di ko lekk wala ko ci ñuy lekk, baax na trop ci wàllu ñooñu nga xam ne tey dañuy fàtte lu bari. Suñ ko boolee seen raisin yi di ko lekk, baax na. Ñi nga xam ne dañu am tawat, surtout xol, dañu ragal tawati xol yooyu, dañuy jëfandikoo moom itam pomme. Pomme, waaw, lu mu néew néew bis bu nañu lekk benn pomme. Loolu sax wax nañ ne ku koy saxoo moom mën nga bañ a seetati docteur, mën nga bañ a soxla sax docteur. Waaw, mën nga bañ a yittewoo faj, loolu baax na. Bu fekkee pomme, même poire, ñi nga xam ne ba tey ñuy soxla loolu wér-gu-yaram ci wàllu xol, nañuy jëfandikoo wàllu poire boobu. Buñ koy jëfandikoo, suñu borom leen defal tawfeex bu wér a wér. Ñi nga xam ne ba tey seen yaram day tàng, ñoom itam tàngooru yaram da leen yëpp lool, toll seen yaram di tàng, mën nañu am xaal, dañuy jëfandikoo itam xaal, baax na trop. Wala seen yaram di manqué ndox, nañuy jëfandikoo xaal lu doy. Loolu suñ koy jëfandikoo moom itam, tàngooru yaram boobu wala yaram woowu di manqué ndox, Yàlla mën na leen sàmm ba nga loolu mën na saafara woowu. Ñi nga xam ne ba tey dañu am allergie, allergie da leen a yëpp trop, dañuy jëfandikoo ananas. Bu fekkee am nañ ananas, ñu ko jëfandikoo, baax na trop ci ñi nga xam ne dañu am allergie yooyu, seen yaram lu may bañ wala yu mel noonu, bu ñu koy jëfandikoo moom itam di ko lekk, baax na ci lool. Kon gis nga ko yëpp ak yeneen sax, xëy na dañ ko tënk, waaye boo demee yu baree bari la yoo xam ne su ko nit ki jëfandikoo, suñu borom mën na koy defal tawfiix bu wéree wéré ba yi mel ni moom boole ko ci dundam, te yëpp nekk yi nga xam ne dañ koy dundee, Yàlla mën na koy sàmm, aar ko ba jafe-jafe yi ñuy wax noonu yëpp mën naa wàññeeku ci moom. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.